Wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Yàlla nee na Muhammad, damaa wàccee ci yow alxuraan ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàccee ci ñoom. Waaye sëñ bi, bi alxuraan wàccee, bu ñu Yàlla bàyyi woon ak alxuraan ñun dong, Yàlla na aqimu salaata wa atu zakat. Ndax yow mi mën ngaa fexe ba xam ne julli suba ñaari rakk la, dañ koy biral. Julli tisbaar ñeenti rakk la, dañ koy biral. Tàkkusaan ñeenti rakk la, maanaam julli tisbaar ñeenti rakk la, dañ koy yalu. Tàkkusaan ñeenti rakk la, dañ koy, timis ñett la, dañ koy biral. Gee ñeent la. Ndax yooyu mën ngaa xoolal sa bopp wa aqimu salaata ba xamal ko ci sa bopp? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def leer ci dënnam ba buy tiim aqimu salaata rek xam détail yooyu ci nekk. Wa atu zakata, bu ñu Yàlla bàyyi woon alxuraan dong, ndax ñun mën na noo xam ne bëy ak xar feeg matul 40 duñ ci génnee asaka. Wa atu haqqa yawma hasaadi, asakay mbay nuñ koy génnee. Ba dem jeexe aj Màkka, détaillé ci aju bu ko sallallahu alayhi wa sallam dafa doon pratique bi jàngale ko, ndax ñun mën nañoo gis aj Màkka rek alxuraan santaane ko, ñu xam détails yi ci aju yëpp. Nit ñu baax ñooñu ëpp la leer, gën laa jege Yàlla, noonu lañ mën, noonu la ñuy tiimee wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne ci secret yoo xam ne yoo xam ne woo ko noonu. Loolu moo waral kuy topp école ak ku dul topp école du ñu yem de. Yow mi yaa nga topp rite malikit, kii bi topp rite shafiit, kii bu topp hanbalit, kii topp hanafit, jàppal ci sa ngir moom. Waaye nga topp gaa yi xam ne l'islam sans islam bi la mazhab, da ngay wëndeelu suba ba ngoon jël fa nga xëye woon ngay fanaan si waat. Danañ la foyee wëndeel la. Su ngeen gisee rajo yi bu njëkk mënee soon na cee jàng sa diine, léegi kenn mënatu ko cee jàng. Xam nga lu ko waral? Ustaas bee nga jàng Saudiya, kii jàng Égypte, kii jàng Amman, kii jàng, kenn ku ne ngir ma nga jànge bokkut ak ma sa ngir, ngir ma keneen jànge. Ñu jox leen émission yi diine ci benn rajo, lu ustaas bi wax bu kenn ke ñëwee weddi ko, ki lay déglu fu mu jëm? Réer rek la jëm. Moo tax léegi faaw nga wut ustaas boo xam ne benn école la gëm. Su fekkee ne yaa ngi ci ngirum Malik, wutal ustaas boo xam ne ngirum Malik la, ci la spécialiste. Fatwa boo bëgg mu defal la ko ci, du la jaxase. Lii borom xam-xam yi fi nekk ci tànt bi xam nañ li ma wax. Da nga gis benn àtte ngirum Malik waxee ci lii, nga dem seet téere buy wax ci ngirum Shafii, daanaka day contradictoire, contradiction ba lay wax. Kon faaw nga tànn benn ustaas. Léegi nag njaxas li daa bari ci réew mi. Bu njëkk njàngum Warsh lañ fi xamoon. Dëgg la, Xafs beeg Warsh bi yëpp amul tax du ñu am taxayur. Taxayur du am ci maanaam yi, waaye ni ñuy jàngee baat yi mën nay wër, te xale bi daa war a jël benn njàng, njàng ci ba mokk. Waaye xale bi jàng na Faatiha, jàng na Faatiha, qul a'uuzu bi rabbi naasi, sëñ bi dem ba suuratu Yaasin, ñu génnee ko ci école boobu mu doon jànge Warsh, yóbbu ko beneen école, mu dem fekk fa Hafs. Jànge foofu ba Mariama, ñu jëlee ko fa, yóbbu ko ci beneen école boo xam ne riwaaya Xaaloon moo fa nekk. Kooku bu la doon jàngal alxuraan ji, sëñ bi dina la indil ñetti xeeti njàngin yu bokk. Sew-sew yooyu nañ ko xàmmee. Ñeen ñi jël seen doom yi tamit di leen, même sa doom bu demee ba am bourse war a jàngit ci réewu naar yi, tànnal ko réew mu muy jànge. Lu bari lii xew léegi, nga doon gëm nit ñu baax ñi, sa doom jàng ñëw weddi la, ne la sa baay, ñu wax baayam ne ab mushrik la, li mu jàppee shirk la. Li ko waral, da ngaa seetlu fa nga jàngalee sa doom. Diine ji diine la, waaye nag ay mbir a ngi ci biir yëf yi, suñ ko toppee day yàgg.